Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne lu ma def mu neex leen. Maa ngi leen di béggee, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi leen di wax lu ndaw rek loo xam ne bëgg naa mu dañ suñu réew, dañ réew yépp, ndax lu ñaaw la, lu tilim la, te ku ne xam na ni Yàlla bëggul lu tilim, yonent bi bëggul lu tilim. Choléra mi ngi nii, tilim lay bañ. Ebola ngi nii, tilim lay bañ. Corona ngi nii, tilim lay bañ. Kon ku ne xam na ni tilim baaxul, sobe baaxul, te sobe lu ko gën a yées nag moo doon lii am jëkkër am far. Ngir lillaahi wa rasuuli, yéen ñi nga xam ne da ngeen am jëkkër am far, su leen bëggatul seen jëkkër yi, bàyyi leen seen jëkkër yi ñu dem. Waaye mënoo leen fi ne seen jëkkër yi ne bitim réew wala ne Sénégal, ngeen di farantu du nekk ci lu bon, dafa yées. Ngir lillaahi wa rasuuli yi, soo leen bëggul seen jëkkër yi, baleen ko mu dem yoonam, wala balaa muy yaakaar ni ci moom rek ngeen yem, te araam yemoo leen ci moom. Am jëkkër am far lu ñaaw la, baleen ko. Ku ko ciy def na xam ne mi ngi def lu tilim, lu bon, lu yées. Jaajëf.